Dañuy dem ci suratul Fath. Moom itam suura makkiya la. Xam naa affaire Hudaybiya ak affaire Xaybar moom am na ca. Lu ko baax a baax. Affaire Hudaybiya, affaire Hudaybiya. Saaru Fath laa wax. Suura madaniya la laa wax. Suura madaniya la laa wax. Affaire Hudaybiya, dana ci am, affaire Xaybar dana ci am, affaire Fatu Makkata dana ci am tuuti itam. Su ko defee yi mel noonu moo ci nekk. Bismillahi rahmani rahim. Mu ne inna, naka ñun Yàlla. Fatahna, dogal nañ hubbi. Laka ñeexal la. Fatahan hubbi. Mubiinan gu daa ji bir. Da nga am hubbeef gu fis. Dogal nañ ko. Dana am. Lii dige la xamagu doon. Moo tax doo fatahna hubbi nañ ba hubbi gi xamagu doon. Da nga am hubbi gu fis. Dogal nañ ko. Dana ñëw. Insha Allah dana ñëw. Dana ñëw. Dinañ ko baax a baax. Fatu bi lum da, ndax fatu Makkata la. Wala fatu bi lum da, ndax fatu Hudaybiya la. Wala fatu bi lum da, hubbi mbooleem gox yi. Muy hubbi Faris, hubbi Ruum. Fu nekk l'islam dugg fa. Loolu mooy fatu bi. Lu ci nekk wax la. Waaye wax ne fatul Hudaybiya la nag, moom dëgg-dëgg lu leer la. Te itam na tay ju feeñ feeñ moo ci am. Dégg nga? Inna, naka ñun Yàlla. Fatahna, dogal nañu hubbi. Laka ñeexal la. Fathan hubbi. Mubiinan gu daa ji bir. Liñ la dogalal mooy danga xam fathun mubiin. Fu nekk ci àddina bi, sa diina dana fa àgg, sa baat dana fa àgg, sa sañ-sañ dana fa àgg. Li yaxfira, ngir na jéggal. Laka ñeexal la Allahu Yàlla. Maa li nga xam ne taqaddama jiitu na mu. Min dambika ci sa bàkkaar. Wa maa ak li nga xam ne taaxara mujj na. Fatu boobu nag bokk na ci li muy jur. Xufraanu dunubi ma taqaddama minha wa ma taaxar. Bokk na ci li muy jur sax bàkkaar yëpp dañ koy jéggale. Yi jiitoon ak yi mujj. Xam naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy waxaat. Te li ñu xam ci yonent mooy maasum lay do. Yonent bi dut ku ñu tuddal bàkkaar. Te wax bàkkaar yu njëkk ak naan bàkkaar yu mujj. Déedéet, du ku ñu tuddal bàkkaar. Kon lii moom lu ko waral? Lii moom lu ko waral? Gannaaw ab yonent du def luñ xaaye. Lu waral lii moom? Lu waral lii? Dégg bu baax a baax. Xëy na xasanatul abraar, sayyiatul muqarrabin moo fa nekk rek. Tarkul awla mën nay xam sax nag. Loolu borom bi bu ko neexee mu tuddee ko bàkkaar ci wàll ak yonentam. Bu ko neexee mu def ko. Te loolu sax moom bu dee am na ci yonent bi, neexul xam dëgg-dëgg. Waaye gis nga maxfira li muy firi mooy suturaal bàkkaar bi, sutura. Maxfira mooy sitru. Xufra xafru mooy sitru, sitru, dégg nga, mooy kii daay nëbb dara. Gis nga ku baax a baax. Sëriñ bu ñu daan jàngal inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Dam ñu daan wax ne góor gi mu ne xafru moo di muuraay. Mu ne muuraay ci kaw dara lay tegee. Te nag xërëm xamut, sirku xamut. Kii def sirku li mu xoote xamut, muuraay gi xamut fu mu tegee, moo tax duñ ko ko mën a baxal. Loolu leen góor gi daan wax, dégg nga. Mu ne loolu leen góor gi daan wax, dégg nga. Su ko defee nag xafru moomu de muuraay de sutura. Dañuy xam ne ñaari façon la. Yàlla suturaal jaam ba du ko moy. Mooy asatru ani sambi. Yàlla suturaal jaam, dogal na ci moom bàkkaat, waaye du ko toroxal ca bàkkaat ba. Mooy asatru fi sambi. Ñaari xeet sutura yooyu, lu ci nekk dafa am. Su ko defee yonent bi nag mastuur ani zunubi la. Ku ñu suturaal la, bàkkaat du amee ci moom. Suturu boobu nag la ñu tuddee maxfira. Te borom bi tabaraka wa taala nu ko neex nag mu waxee ci mbiram. Kon affaire bi noonu lañ koy déggee. Waaye da ko déggee ne yonent bi am na ay njubadi yu mu def. Mais fatu bi tax na wàccel baxal nañ ko ko. Kooku moom du ko dëgg-dëgg daal. Du ko daal, du ko dégg. Di nga bu baax a baax. Te it fatu bi maxfira bi da ciy juddoo. Fatu bi maxfira bi da ciy juddoo. Waaye duut bëggal ko maxfira moo tax ñu defal ko fatu. Dégg nga? Lam bi lamul aqibati la, nekkul lamu ta'lil dëgg-dëgg, lamul aqibati la, waaye nekkul lamu ta'lil dëgg-dëgg. Ci liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika, comme ni ñu xamee isti'aara tabi'iyya, boo xamee ci diggante ñaari arab, loolu moo ci nekk rek. Dégg nga? Wa yutimma, ak mu matal, ni'matahu, xéewalam, alayka, ci yow. Mu matal xéewalam ci yow itam. Wa yahdiyaka, ak mu gindee la ci xéewal googu. Siratan, yoon, mustaqiman, wu daa ji jub.
Mu teg la itam ci siratul mustaqim. Wa yansuraka, te dimbale la. Allahu Yàlla. Nasran, ndimbal. Asisan, du daa ji tedd. Dana la dimbal ndimbale loo xam ne da nga am xestu boo xam ne zullu du ci tudda, du ci toppati. Lii ay mbir la yoo xam ne danga koo am. Ñun ñi la dogalal fatu, dogalal nañ la ko, fatu bi dana dikk. Te bu dikkee yii lay àndal: magfiratu zunubi, itmaamu niami, alhidaya ila sirat al mustaqim, ak an nasrul aziz. Yooyu mooy ànd ak fatu bi. Fatu bi dogal nañ ne dana am, te dina am nag. Wa yansuraka, te dana la dimbale. Allahu Yàlla, nasran, ndimbal. Azizan, du daa ji tedd. Woo moom Yàlla. Alladi mooy ki nga xam ne. Ansala, wàcce na mu. Asakinata, dal. Fi qulubil muminin, ci xoli julit ñi. Li yasdaadu, ngir nañu dolleeku. Imaanan, gëm. Maa imaanihim, ànd ak seen gëm. Borom bi mooy defal julit xol bu dal ci santaaneem yi ak hayeem yi. Saa soo xamee ne santaane nañ dara, julit gi imaan, julit bi imaan ba mu ko fekkee woon, su ko xeenee ci mu topp santaane booba, imaan ba day gën a sax, gën a dër. Saa suñ xayee dara, julit bi imaan ba nga xam ne moom la ko xayee bi fekkee, su topp, su wattandekoo lañ xaye, day jëlee gëm cay jëlee sell, dafay waral imaan ba gën a dëhër. Mu bokk ci mamuraat yi léeg-léeg nag mbiru jihaad. Su waa Yàlla mooy def ci xolab jullit dal gu tax du ko ragal, dal gu tax du ko sib. Gannaaw santaane nañ ko rek fa cay dem. Moom alladi mooy ki nga xam ne ansala, wàcce na mu. Asakinata, dal. Fi qulubil muminina, ci xoli way gëm yi. Li yasdaadu, ngir nañu dolleeku. Imaanan, ngëm. Maa imaanihim, ànd ak seen ngëm gañ xame woon. Walillahi, ñaxal na Yàlla. Junuudu samawaati, leli asamaani juróom-ñaar. Wal ardi, ak suufi juróom-ñaar. Lépp luy doole ci asamaan yi, lépp luy doole ci suuf yi, xamal ne doole Yàlla la. Kon bu ko neexoon mu dimbale diinaam te du leen jihaad loo. Kon du yéen la soxla ci lim leen a jihaad loo. Waaye seen njëriñ yéen moo nekk ci jihaad. Mu wan leen ko pour ngeen jëriñu rek. Lu rekk la. Waaye luy doole ci asamaan ak luy doole ci suuf, yëpp doole Yàlla la. Dimbale yonentam bi, dimbale diinaam ji, te du ngeen ci doon dara. Yomb na ko lool. Waaye jihaad nag dafa am lu leen ci neexal. Moo tax mu wan leen ko, leen ci xiir yéen rek. Wa kaana, mos da dañ. Allahu Yàlla. Aliman, daa ji xam mbindeefam yi. Hakiman, daa ji ñëw ci tëralinam. Borom bi ku xam mbiri mbindeef yi la. Xam na li leen a jëriñ yéen bu baax a baax. Ku ñëw ci ni muy tëralee la. Li yudxila, ngir na mu tàbbal. Moom borom bi santaane na jihaad pour na dugal almuminina, way gëm yu góor yi, wal muminaat, ak way gëm yu jigéen yi, jannaatin, ay hajjana yoo xam ne tajri, dana daw, min tahtiha, ci suufam, ci suufi garabam, suufi dëkkuwaayam, alanhaaru, yolnde yi, xaalidina fiha. Jihaad moomu dafa bokk ci meññatam mu jural julit bi, moo xam julit boobu góor la wala jigéen la, mu dem hajjana, hajjana joo xam ne ay roni xusóoram, ay roni garabam, ay yolnde caa daw. Waxoon nañ yolnde yi ci saar wiñ génnee. Fiha anhaarun min ma'in xayri asinin wa anhaarun min labanin lam yataxayyar taamuhu wa anhaarun min xamrin lazzatin lisharibin wa anhaarun min asalin musaffa. Wéy na léegi ci gannaaw, dégg nga. Wa yukaffira, ak mu far, anhum, walis leen, sayi'aatihim, seeni bakkaar, mu jéggal leen itam seen mboole mi ñaawteef. Wa kaana, te nekk na, saalika, loolu, dugal julit ñi àjjana, far seeni sayi'aat, loolu nekk na fawsan, di texe, aziman, gudaaji màgg, inda lay, fa Yàlla. Loolu de ku ko xam, xam na texe fa Yàlla de. Yàlla ko xam takfiru sayi'aat, xam idxaalul jannati, kooku de xam na texe gu mag fa Yàlla de. Wa kaana, te nekk na, saalika, loolu ñi wax, te mooy dugal leen ajjana ak far seeni sayi'aat, nekk na loolu indallahi, fa Yàlla, fawsan, di texe, aziman, gudaaji màgg. Wa yuhasiba, ak mu bugal, al munafiqina, nafiq yu góor yi, wal munafiqaati, ak nafiq yu jigéen yi, wal musrikiina, ak way bokkaale yu góor yi, wal musrikaati, ak way bokkaale yu jigéen yi, adaanniina, ñi de way njortu, Billahi ci Yàlla. Lan na saw i njortu lu ñaaw. Ñi nga xam ne mënuñoo rafet njortu ci Yàlla. Foog ne moo dafay wàcc yonentam beeg ñi ko gëm. Noonu toroxal leen. Ñi nga xam ne loolu lañ foog ci Yàlla. Ndax amuñu ngëm. Dem leen jihaati. Seen jihaat bi Yàlla dana leen ca toroxalee ñoom. Wa yu'asiba ak na bugal moom Yàlla. Al munafiqina nafiq yu góor yi. Wal munafiqaati ak nafiq yu jigéen yi. Wal musrikiina ak way bokkaale yu góor yi. Wal musrikaat ak way bokkaale yu jigéen yi. Azanniina ñu de way njortu. Billahi ci Yàlla. Lan na sawi njortu lu bon. Njortu lu ñaaw. Te mooy foog ne ndax dafay wàcc jullit ñi ak yonent bi. Noon yi faagaagal leen. Am nañu loolu la ñu foog. Loolu du njort lu rafet ci Yàlla. Dafa am ñu wax yeneen i mbir. Waaye maqaam bi loolu la déggoon. Te lii ñëw itam liñ la wax la déggoon. Moo tax ma ne alayhim yàlla na nekk ci ñoom. Bu dee jumla bi jumla duhaa iya la. Wala alayhim nekk na ci ñoom. Bu dee jumla bi jumla xabariya la. Daayiratu saw yi. Xew-xewu ñaawteef. Foog nañ ci Yàlla ñaaw. Waaye lu ñaaw ñoom lay dal de. Ñoom lay dal de. Waxadi ba sànji na. Allahu Yàlla. Alayhim ci ñoom, ñoom naafiq yi ak musrikoona yi. Yàlla sànji na leen. Yàlla sànji na leen. Mbugalam Yàlla lañ xeyoo. Wala anahum te rëbb na leen. Te it daf leen di sori yërmandeem. Wa a'adda te mu xadul lahum ñaal leen jahannama. Jahannam te safaraw jahannama. La leen xadul pour ëllëg. Wasaa bon, wasaa at bon na moom jahannama. Masiran ci mujj. Te jahannama de du mujj goo baax de. Ku fa mujj mujjut fu baax de. Naafiq yi ak musrikoona yi. Foog ne moos Yàlla day ba yonent bi, day bay yonent bi ak jullit ñi. Noonu yi toroxal leen. Muy njort lu jagadi seen digganteeg Yàlla. Nañ xam ne lii xam nañ ci sànjam Yàlla. Nañ xam ne lii jural na leen sori yërmande Yàlla. Nañ xam ne itam àjjana mu jahannama mooy seen kër ëllëg. Te jahannama ku fa mujj, mujjoo foo baax de. Walillahi ñaal na Yàlla. Junoodu samawaati. Leli asamaani juróom-ñaar. Wal ardi ak suufi juróom-ñaar. Wax nañu ko léegi. Luy doole ci asamaan, xamal ne doole Yàlla la. Luy doole ci suuf, xamal ne doole Yàlla la. Wa kaana mos lu dañ Allahu Yàlla. Asiisan daaji not ci nguuram. Hakiman daaji ñëw ci tëralinam. Inna naka ñun Yàlla. Yonent bi lay waxat. Na ko ñun. Arsalnaaka yónni nañu la. Ñun ñoo la yónni. Saahidan ngara aji seede ci sa xeet wi. Bu ëllëgee yaay doon seede ci sa xeet wi. Ñi la gëm yaa leen seede ne gëmoon nañ la. Ñi la weddi nga seede ne weddi nañ la. Yawmal qiyaama noonu lay demee. Wa mubashiran nga daaji bégale hajjana. Képp ku la nangoo topp. Ku la gëmit yaa ngi koy bégalee hajjana. Wa nadiran te daaji waadee safara. Képp ku xam ne nanguwul lay topp. Ku la nanguwul la topp yaa ngi koy ragale, yaa ngi koy ragalloo safara. Lii mooy risaala bi nga xenu. Nii itam lay doxee. Inna naka ñun Yàlla. Arsalnaaka yónni nañu la. Ñun ñoo la teg suñu risaala ñun Yàlla. Saahidan nga nekk kuy seede sa xeet wi. Ñu jullit ñi. Nga seede leen ci ne gëmoon nañ. Xéefar yi nga seede leen ci ne fañ la weddi woon. Wa mubashiran nga daaji bégale hajjana. Képp ku lay topp. Wa nadiran te daaji ragalloo safara. Képp ku xam day def lu bon. Li toomino loolu la ñuy jàng de. Li toomino ngir na ngeen gëm yéen nit ñi. Billahi ci Yàlla. Wa rasulihi ak yonent bi Yàlla bi. Yónni gi ñu yónni yonent bi nag. Te risaalam demee nii. Te ci yéen nit ñi lañ ko yónni. Dafa lay yéen nit ñi ngeen gëm Yàlla. Gëm yonent bi Yàlla bi nag. War leen a weddi Yàlla. War leen weddi yonent bi Yàlla bi. Wa tu'azziruhu ngeen dimbale Yàlla. Wala wa tu'azziruhu ngeen dimbale yonent bi Yàlla bi. Subaa ngeen jàppale Yàlla. Te mooy jàppale yonentam bi. Ubbi boo ko dellooxee ci Allah, mën na caa dellu. Boo ko dellooxee ci Rasul, mën na caa dellu. Wa tuwaqqiruhu ak ngeen màggal ko moom Yàlla. Wala wa tuwaqqiruhu ngeen màggal yonentam bi. Haa bi boo ko dellooxee ci Allah, mën na caa dellu. Boo ko dellooxee ci Rasul, mën na caa dellu. Wa tusabbihuhu ak ngeen sàbbal Yàlla nag. Yàlla moom rek la ñuy sàbbal. Foofu haa bi ci Allah rek nga koy delloo. Waaye doo ko delloo ci Rasul nag. Bukratan ci suba, wa asilan ak ci ngoon. Ngeen di sàbbal Yàlla suba ak ngoon. Muy wax ñi nga xam ne ñoo nangoo jaayanteeg yonent bi. Bayaatu ridwaan dañ ko jàng ci kanam. Inna alladina naka ñi nga xam ne yubayi'unaka ñu ngi jaayanteeg yow.
Bay'atu ridwaani ñi ngi ko séqal. Innama yubayi'uuna, danañu jaayanteet Allah yàlla. Ñi jaayanteeg yow ci ne duñ dellu gannaaw, dañuy jihaad ba dee. Ñooñu jaayante boobu ñu def ak yow, yàlla lañ ko jaayanteet. Ma yutin rasula faqad ataa Allaha, loolu la xaw a niroot. Jaayante nañoo ak yow, waaye yàlla lañ jaayanteet de. Inna alladina, naka ñi nga xam ne yubayi'unaka, danañ jaayanteeg yow. Innama yubayi'una, xamal danañu jaayanteet Allah yàlla. Yedullah, loxool yàlla, ñun liñ xam muy loxo, kooku moom jomb na ci borom bi tabaraka wa taala. Fawqa aydihim, nekk na ci kaw seeni loxo. Maanaam jëflante bi, kóllëre giñ fas ak yow, yàlla lañ ko fasat. Loolu rek lañ ci jublu ci yadullahi fawqa aydihim. Waaye liñ xam muy loxo, loolu moom duñ ko wax ci yàlla. Wala sa loxo bi tegee ci seen tënk yi jaayante bi, dafa mel ni bu yàlla doon xam loxo, loxo bi yàlla bu tegee ci seeni tënk la. Man naa do loolu it nag. Ah, sa loxo bi tegee ci seen tënk yi ci bi ngeen di jaayante, dafa mel ni bu yàlla doon xam loxo, loxo bi yàlla la. Man naa am loolu lañ ci jublu. Yadullahi fawqa aydihim. Waaye lu mën a xew rek, jaayante bi, ñoom fu ñu àgg ci matal kóolëre, fu ko raw borom bi dana fa àgg ak ñoom. Loolu lañ bëgg ñu xam rek. Fu ñu àgg ci matal kóolëre, fu ko raw borom bi dana fa àgg ak ñoom. Inna alladina, naka ñi nga xam ne yubayi'una, danañu ja yubayi'una ka danañu jaayanteeg yow. Innama yubayi'una, xamal danañu jaayanteeg Allah yàlla. Yadullahi fawqa aydihim, mu ngi ci kaw seeni loxo. Fa man nakasa, ku firi kóolëreem nag, jaayante bi bu xamee nag, képp ku teppi jaayante bi lañ kóolërante woon mu bàyyi ko, fa innama yankusu, xamal dana firi kóolëre ala nafsihi, ci boppam. Na xam ne lam def moom lay wàññi dara de. Jaayante bi sotti na, ku xor na xam ne defu ko kenn ku dul boppam, ndax la may wàññi moom lay dal. Waman awfa, ku matal na mu nag, bi ma ci li nga xam ne ahada kóolërante na alayhi ci moom allah yàlla, koo xam ne matal na lim kóolërante yàlla nag, kooku dee fasanuuti, danañ ko jox ñun yàlla ajran fay aziman guraaji màgg. Dana am fay goo xam ne kenn du ko mën a natt de, ndeg rëy gu muy rëy, ndax fay gi buy hàjjana, hàjjana muñ koo nattaleeg lenn ci àddina. Kon dana am fay gu mat a mat, gu màgg a màgg. Dafa am aw nit ci arab yi comme Musayna ak Juhayna ak Aslam ak ci Aslam nuñ ko Asjan lay wax, Aslam wala Asjan, Asjan lay wax. Ñooñu bi yonent bi xootee Hudaybiya, dañoo lay nangu huñoo dem. Xam nga xare bi li ko waral mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tëdd gént ànd ak mbooloo mu bëree bëri dem Makka xomra ji. Mu xam ne lii santaane bi yàlla la. Bam ca jógee xoote mboolo mum àndat pour war a dem xomra ji. Lam àndatoon matoon na junne nit ak nangam. Xam ci arab yi ñoo xam ne donte ñu ngi doon wane ne gëm nañ, dañoo lay nangu ñooy dem. Ñooñu as jan ci lañ bokk, Juhayna ci lañ bokk, Musayna ci lañ bokk. Xam ñu layee rek nangu ñoo dem. Yonent bi ànd ak ña ko nangu xëy ji dem. Moom la ko alquran de wax na ko, a gaañi dañ la layal, wax la ne bëgg nañ nga ñaanal njéggalal yàlla, waaye luñ la mën a wax du dëgg. Sa yaqoolu xeese nay wax de, la ka ñeexal la almuxallafoona, ñu ñu huutal ñi, mooy ñi ñàkkaa dem mel arab yi ci arab yi, arab yi wër Madina, waroon a ànd ak yow ngeen dem Makka, te nga xoote ñu lay dikkuñ, ndax ngëm gu dëggu amul ci ñoom. Boo dikkee jàmm dañ la wax ne soxalat naa, soxlaa loon nañu de, am waalu naa suñuy xalal, wa ahloo naa ak suñuy ñooñ. Dana moom de, waaye xamoon nañ pas-pasu dem de, waaye xam nga mbiru njaboot rek, xam nga mbiru jur rek. Mu ne loolu lañ lay wax de. Soxalat naa, soxlaa loon nañu, am waalu naa suñuy xalal, wa ahloo naa ak suñuy ñooñ. Fastaxfir, ñaana lan njéggal, danaa ñaal ñu. Ñun daal lii daal dëgg-dëgg daal, ñàkk gi ñàkk a génn ànd ak yow sax métti nañu, bëgg nañ nga ñaanal njéggalal yàlla. Mu ne gaa ñi bañ a dem, bu ñibbee yow, bu ñibbee jàmm, lii lañ lay wax.
Àggaguñ ca. Waaye buñ ca àggee rek loolay am. Moo tax ci mujisaatul Quran ci la bokk. Li mu wax àggaguñ ci waaye dana am. Mu ne ko boo ñibbee, gars yi buñ la tàccoo, loolu lañ lay wax de la layal moom, waaye mbiru alal rek ak mbiru njaboot, xat-xati jamono rek. Waaye xamoon nañ pas-pasu dikk. Sàlla wuute gi sax daal mu ngi ñu jaaxal. Nañ ñu ñaanal Yàlla jéggal leen. Mais dañ la wax loolu. Dañ la wax loolu. Mu ne yaquluuna ñii wax bi alsinatihim ci seeni làmmiñ. Maa lu xam ne laysa fi qulubihim nekkul ci seeni xol. Muy wax joo xam ne ñoom ña koy wax sax gëmuñ ko. Xam nañ ne du dëgg. Mu ne dañ la ko wax. Waaye ñoom ña koy wax sax gëmuñ ko. Xam nañ ne du dëgg. Xam nañ ne du dëgg. Waaw, ñoom ña koy wax sax gëmuñu ko. Waaw. Yaquluuna ñu ngee wax bi alsinatihim ci seeni làmmiñ. Maa lu xam ne laysa déet moom fi qulubihim mu nekk ci seeni xol. Waaye tontu leen rek, qul wax leen ne. Ñoom ñooñu bañ a dikk tey lay. Wax leen ne. Faman ana kan yamliku mooy moom. Lakum ñaxal leen. Shay an dara minallahi ci Yàlla. In arada bu nammee bikum ci yéen. Darran lor. Aw arada wala mu namm bikum ci yéen. Nafan njëriñ. Léegi mbir yi ci dogalu Yàlla rek lay doxee. Suma borom kum namm ne dara dana ko dal. Dara du tee, kenn mën da tee dara jooju dal ko. Kum namm ne dara du ko dal. Kenn mën da tax dara jooju dal ko. Njëriñ ak lor ci loxo Yàlla la nekk. Kum dogalal lor faw lor ga dal ko. Kon ba ragal du jar de bàyyi lu la Yàlla sant. Kum dogalal njëriñ it faw dana am njëriñ la. Kon ba bëgge du jar de bàyyi lu la Yàlla sant. Wax leen loolu. Fa man ana kan yamliku mooy moom. Lakum ñaal leen. Minallahi ci Yàlla shay'an dara. Minallahi ci Yàlla shay'an dara. In araada bu namee bikum ci yéen daran lor. Bu leen Yàlla nam ma teg lor, ana kan moo ko mën a fanq? Kenn. Ñàkkaa dem ci santaane yi du ko fanq de. Aw araada wala mu namm bikum ci yéen nafaan njëriñ. Wala mu bëgg leen a bijjël njëriñ. Kan moo gàllankoor? Kenn mënu gàllankoor. Kon dem ci santaane yi du gàllankoor de. Bal li fi nekk nag, kaana nekk na Allahu Yàlla xabiran de aji xam, wala kaana mosta dañ Allahu Yàlla xabiran de aji xam bi ma tamalu li ngeen a jëf. Borom bi nag kenn mënu ko nax, ndax nim xamee zawahir yi, noonu la xamee bawaatin yi, te loolu meloon na naka jekk. Yéen a ngi lay, waaye xam ngeen li am. Mooy li ma leen di wax si nii. Bal li fi nekk xam ngeen li am. Mooy zanantum jottu woon ngeen ne annaka luy mbir la yanqaliba du wëññeeku ar rasulu yonent bi wal muminuun ak way gëm yi ila ahlihim jëm ci seeni ñooñ abadan faw. Bañ xootee dem Makka, da ngeen doon wax ne Muhammad ak gaayam yi bu ñuy àgg Makka waa Quraysh faagaagal leen, kenn du ci ñib si. Loolu ngeen foogoon. Moo tax bañ xootee dikku leen. Bal li fi nekk zanantum jottu woon ngeen ne annaka luy mbir la yanqaliba du wëññeeku mooy du jàllarbeku ar rasul yonent bi wal muminuun ak way gëm yi ila ahlihim jëm ci seeni ñooñ abadan faw. Wa suyina rafetalees na saalika loolu fii qulubikum ci seeni xol. Pas-pas boobu te mooy Muhammad buy àgg Makka, waa Quraysin boole ko gaayam yi faagaagal leen, moo nekkoon ci yéen ba tax bañ xootee ne nañ xomra ji nangu leen dem. Wa zanantum ngeen jortu lan na sawi njortu lu ñaaw, ngeen aw njortu ñaaw, muy njortu bi ak yeneen yu demee noonu rek. Wa kuntum ngeen nekk qawman di aw nit buuran ñu le way halaku. Moo tax fa Yàlla du leen fa dara. Lu mooy daal koo xam ne xoo nañ ko ci Yàlla xëyjiwut, lu ngeen mën a lay daal moom fa Yàlla moom du leen fa dara. Lu mooy koo xam ne xoo nañ ko ci Yàlla xëyjiwut, loolu rek ngeen fa tollu, noonu rek ngeen fa tollu. Wa kuntum te ngeen nekk qawman di aw nit buuran ñu le way halaku. Wa man lam yumin ku gëmut billahi ci Yàlla wa rasulihi ak yonentam. Nit su gëmut Yàlla, gëmut yonentam Yàlla bi, fa inna naka ñun Yàlla a'tadna xadu nañu lahu, ñi jël li simi zahir teg ko ci barabu damir bi pour nga xam li waral tëkku bi. Fa inna naka ñun a'tadna xadu nañu lil kafirina ñaal xéefar yi saxeeran safara tàng tàng tàng. Koo gëmul Yàlla, gëmul yonentam Yàlla bi, na xam ne xéefar moom safara soo tàng rek moo koy xaar ci àllaaxira. Walillahi ñaal na Yàlla mulku samawaati, nguur ak asamaani juróom ñaar, wal ardi ak suufi juróom ñaar. Yaxfiru dana mu jéggal liman ñaal koo xam ne yasaaw dana mu soob jéggal ko, wa yu'adibu dana mu bugal itam man yasaa ku mu soob bugal ko rek. Wa kaana mosta dañ Allahu Yàlla xafuuran de jéggale koon, rahiman de ku yërëme itam. Melo yi mosul dañ de do melo.
Léegi nag xare bu Hudaybiya bañ ca baxee ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ñam àndatoon ca xare ba ne bu ñu demee xare Xaybar moo ci topp, ñoo koy gañe, te dañ ci am màng gu bëree bëri. Ku fekke Hudaybiya nag du ma ko may mu ànd ci Xaybar. Ku fekke Hudaybiya du ma ko may mu ànd ci Xaybar, ndax màng Xaybar gi ñi demoon Hudaybiya ñoom la ko Yàlla sédd, keneen du ca bokk. Léegi nag mu ne ko nag boo ñibbee nag ba ngay wootee Xaybar, fa gaa yooyu yaakaar màng ñi fuute woon, dañ la wax ne fañ bëgg a ànd ak yow. Waaw, xam yàgg guñ ci, waaye na ko mu ne sa yëqoolu dana wax almuxallafoona way wuute yi, ñi nga xam ne xoote nga Hudaybiya, ñi lay ba demuñ, da nga danañ wax isan talaxtum bu ngeen na ma boyu illa maxaanima jëm ci ay màng. Su ngeen bëggee dem ci xare Xaybar, xam ne foofu mën naa am du jafe te màng yi dana bëri, di taxuduha ngir na ngeen jàpp màng yooyu. Su ngeen ca bëgg a dem, ñoom ñii bañ a dem Hudaybiya dañ naan zaroona bàyyi leen ñu waay, nattabi'kum ñu toppaleen. Dañ naan ñun dañoo bëggoon ànd ak yéen dem ci xare Xaybar boobu. Mu ne gaa ñi dañ ko wax de, ñu bañ ne duñ dem nii ci bi nga xootee Hudaybiya, salla boo jógee Xaybar dañu wax ne dañ lay topp de, dañu wax dañ lay topp. Yuridoona dañoo nam ma nag ci topp googu an yubaddiloo ba ñu wattat kalaamallaahi waxi Yàlla. Ñun loolu la ñuy jàng, dafa am ñuy jàng kalimallah waxi Yàlla. Yàlla li mu tëral mooy ñi demoon Hudaybiya ñoo moom mànga Xaybar gi. Suñ foogee ne mën nañ koo soppi ba tax ñu ne fa ñoo ànd ak yeneen nag, ba leen ko nangu de. Yuridoon danañu namm ay yubaddiloo ba ñu wattat kalaamallaahi waxi Yàlla. Qul wax leen ne lan tattabi'una du ngeen ñu topp rek, du ngeen fa dem. Lan tattabi'una du ngeen ñu topp. Kasalikum naka noonu qaala la wax allahu Yàlla min qablu ca njëkk. Ñun balaa ñoo ñib si waxoon nañu ne buñ agsee bëgg a dem Xaybar, yéen ñi da ngeen fogoru ne da ngeen ànd ak ñun, waaye du ngeen ànd ak ñun, demu leen tey demu leen ëllëg, wax leen loolu ne du ngeen dem. Waaw. Kasalikum naka noonu qaala la waxoon allahu Yàlla min qablu ca njëkk. Mu ne fa sa yaquluuna dañu wax su boobaa ne nag bal li fi nekk tasudoona naa da ngeen ñu xañaane màng gi rek. Su boobaa nag boo leen waxee du ngeen dem, daa ñi dañu xañaane dañoo bañ ñu mu su dëgg la xam nga ak mu ne nii la affaire bi demee ëllëg. Xam nga ki nga war a dajee ñu wax la waajaayam, kooku moom laa betteeti nen. Mu ne dañu wax ne fa ngeen leen xañaane nag. Parce que yaquluun xes nañuy wax ne bal li fi nekk tasudoona naa da ngeen ñu xañaane. Bal li fi nekk borom bi ne xam nga li am mooy kaanoo nekk na ñoom ñii la yafqahuuna du ñu xam ci diina illaa qalilan dara ñu néew ñu néew ci ñoom ñoo xam mbiru diina, wa illaa qalilan dara lu néew lañu xam ci diina, dañoo xamul dara rek. Su ko defee arab yii nag xam ne ñoo bañoo dem Hudaybiya, te ne leen du ngeen dem Xaybar, yonent bi nana leen ay xoote ay xareñ ci kanam, comme fatu Makkata mu ngi ci kanam de, ay xareñ ci kanam, dañ leen ci xoo baana sañu leen a bañ, dikk ngeen a def. Dafa am ñu ne fa in rajaaka Allahu ila taifatin minhum fastaadanuka lil xuruji fa qul lan taxruju ma'iya abadan. Aye boobu ñuy jàng ci saaru Baraa, dafa am ñu ne ñii ñoo ko moom, waaye loolu moom njuumte la, moom mufassir bu ko mën a wax njuumte la. Loolu xare Tabuk ci la amoon, te xare Tabuk ci mujj ak dundu yonent bi ci la am, mooy xare bu yonent bi mujj xare, mu ngi bokk ci ayat Quraan yi mujj wàcc. Lii nii musee ni giir yi bañoon ne duñ dem Hudaybiya, gannaaw Xaybar ànd nañu ak yonent bi xare ji. Kon Xaybar lañ leen doon xaye rek, waaye xaye wuñ leen ànd ak yonent bi ba faw. Ndax gannaaw Xaybar ñoom giir yi ànd nañu ak yonent bi xare ji, demoon nañ fadu Makkata, dem nañ Hawasin, dem nañ barab sàngam, dem nañ barab sàngam. Loolu moo ci nekk. Waaw waaw. Moo tax ne xul waxal lil muxallafiina ñeexal way wuute yi minal arab yi ci arab yi. Arab yi bañoon a dem Hudaybiya, ñi ma doon wax ci ñoom léegi, wax leen ne surtout naaw na xel na leen a xooxees de ilaa qawmin jëm ci wu nit uli basin ñay borom kattan sadidin mu daaji tat. Moom de xare ngi ñëw ci kanam, borom yi doole nag la ñoo dajeet. Mën naa am Banu Hanifata la, muy xareb Yamaama.
Loolu moom fekku fi yonent bi. Wala xare Faris wala Ruum la. Yooyu fekku fi yonent bi. Wala boo fadu Makkata la wala Hawasin. Yooyu moo ko fi fekk. Dañ leen xoo ci boroomi doole. Tuqaatiloonahum, ñooñ da ngeen xeex ak ñoom. Subaan yéen da ngeen xeex ak ñoom. Aw yuslimoona, bañ tuub. Wala aw yuslimoona, wala ñu tuub. Da ngeen xeex ak ñoom wala ñu tuub. Tuqaatiloona, da ngeen xeex ak ñoom. Mbirom da ngeen xeex ak ñoom. Aw yuslimoona, wala ñoom ñu dugg ci lislaam. Fa in tutii'u, bu ngeen toppee nag ndigalal Yàlla. Xëy ji ci xare yooyu. Yootikum, dana leen jox. Allahu Yàlla. Ajran, fay. Hasanan, gudaaji rafet. Ñoom ñi bañoon dem Hudaybiya huutee. Ne leen ay jihaadan ci kanam. Dañ leen ca xoo. Ku ca xëy ji te Yàlla tax, Yàlla dana ko fay. Ku ca bañ a xëy ji, la bañ a xëy gi de jur. Moom lay wax ne wa in tatawallaw, bu ngeen dëddee nag, su ngeen bañee nag, kama tawallaytum, ni ngeen dëddee woon min qablu ci njëkk. Ni ngeen ko defee ci Hudaybiya nag, bu ngeen ko ko defaatee, yuhasibkum, dana leen bugal moom Yàlla, azaban, mbugal, aliman, mu daaji méttal. Soo boo ngeen xam ne mbugalam Yàlla dana leen fekk ci bañ googu, ndax bañ googu mooy Yàlla dëgg la. Xam nga lu leer la. Su ko defee nag am na ñoo xam ne demuñ xoon, waaye dañoo xam ngant. Xare buñ koy xoote, ña mën a bokk ca xare ñoo tax ñi de wax. Koo xam ne mënu caa bokk nag, kooku bu ñàkkaa dem, duñ ko jàppee ñàkkaa dem nga. Loolu la Alquran di wax ne, laysa alal ama, warul aji gumbo, harajun, benn bàkkaat ci ñàkkaa dem ca xare ba. Kiñ xoote xare, xamut bët. Loolu rekk de ngantam. Mu ñàkkaa dem ndeg ñàkkaa gis rek. Dul ne fa gannaaw woon nit ñi da leen yàqal dara. Kooku ñàkkaa dem nga duñ ko ko jàppee de. Wala alal a'raji, warul aji soox, harajun, bàkkaat. Kiñ xoote jihaad, moom amul tànk. Xam na ne man da bokk ci jihaad. Loolu képp moo ko teree dem. Waaye du ne dafa gannaaw yàqal kenn. Tey loolu rek mooy ngantam. Kenn du ko jàppee ñàkkaa dem nga de. Wala alal maridi, warul aji hoppitam, harajun, bàkkaat. Ñu déglu noddkat bi. Wala alal maridi, warul aji hoppu, harajun, bàkkaat. Koo xam ne jagadig yaram rek moo ko teree dem ci jihaad, duñ ko jàppee ñàkkaa dem ci jihaad de. Duñ ko ci jàppee dara de. Ndax ku ko manut la. Wa man yuti, ku topp na mu Allah, Yàlla, wa rasulahu, ak yonentam, ñun nudxilu la ñuy jàng de. Nudxilu, danañu ko tàbbal, jannaatin, ay hajjana, yoo xam ne tajri, dana daw, min tahtiha, ci suufam, suufi dëkkuwaayam, suufi garabam, alanhaaru, yolnde yi. Wa man yatawalla, ku du mooyu nag, nu'adhibhu, danañ ko bugal ñun Yàlla, azaban, mbugal, aliman, mu daaji mettital. Léegi daal bu ñu santaane ku topp Yàlla, na xam ne topp Yàlla ga lam koy jural mooy texe dem hajjana. Waaye ku du mooyu bañ a xëy ji hooteeb Yàlla, na xam ne lam koy jural mooy mbugalam Yàlla mu diis rek. Affaire Hudaybiya wax naa la xare bi ni mu déparé. Te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tëdd gént bis dem Makka umra ji, ànd ak mbooloo mu bëree bëree bëri. Mu xam ne loolu wax yu bawoo ci Yàlla la. Mu ne day topp ndigal loolu. Bi mu xootee xam ne ñu ko bañ a xëy ji ci arab yi. Waaye ànd nag mbooloo dem. Bañ demee ba fuñ naan Hudaybiya, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa sàkk ndaw yónni ko pour na dem Makka. Su demee xamal leen ne mu ngi ñëw. Ñëwul nag ndig xare, waaye dafa ñëw ndig xomra ji rek. Loolu la. Ndaw la ba mu demee yàgg fa lool. Mu dellu yónni haat keneen. Mooy Seydina Usmaan radiyallahu anhu. Seydina Usmaan ba mu demee, wax li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ñu ne ko daal, moom day nekk ba déwén. Yow nag man nga wët comme dikk nga. Mooy leen bëgguma. Yow nag may la nga wët, mooy leen bëgguma. Ñu ne ko Muhammad jaar nag ñun fu nekk.
Rey na suñ kilifa yu bari ak suñ ndaw yu bari, suñ alal yu bari mu ngi ci loxoom, jaar naag ñun fu ñàng ñàng, àddina bi yëpp dégg nañ ñu. Benn bis rek ñu ne waaxu na dugg ci dëkk bi, dox fi soxlaam dem. Waxuñu dara, kooku daal ñun dañ ñu ko xeebee daal. Ñun sax bañu sax ku màggal néegam Yàlla bi xomra, waaye daal na dëpp ba déwén. Loolu daal ñun itam duñ ko man daal. Duñ ko man. Léegi nag Seydina Ousmane nag diir ba mu fa nekk sax, xëy na ñoom ñu ngi ko doon teral, waaye dafa xaw a yàgg nag. Bi ko yonent bi yónnee ak bi muy dikk, ñi siiwal ne waa Quraysin dañ koo sàkkal pexe. Ba loolu amee, yonent bi ci benn ron garab la nekk. Garab gi samura lañ koy wax, xama lu mu tollal ci suñ garab yi. Bañ waxee loolu, te arab bañ lool jàggati ci ndawal jàmbur. Nit ki ak lu mën a séq, lu ngeen mën a séq, bu yónnee ndaw ci yow, ndawam ba ko mu dellu. Waaye nit yónni ndaw ci yow nga jël ndawam sàkkal ko pexe, loolu ay tooñ la yu xam ne naka jëkk dafa diis lool nag. Yonent bi nag biñ ko waxee ne gaañu sàkkal nañ pexe Seydina Ousmane, ron garab googu mu taxaw, ci la wax ne loolu su fekkee def nañ ko, kon moom bala may ñibbi danaa xeex ak ñoom. Ba mu ko defee sahaaba yam fa nekkat mat nañ 1500 wala 1300 wala 1000, lu ci nekk wax na. Ñoom ñëpp ñoo jaayanteeg moom ci ne ko boo dogoo ci xeex ak moom, ñoom dañ ànd ak yow ci xeex ak ñoom, bu ñoo dee ba jeexit kenn du daw. Loolu lañ ko wax. Bu ñoo dee ba jeexit kenn du daw. Quraysh doole jum am moo xam. Waaye daal boo dogoo ci xeex ak ñoom, ñun jaayante nañoo ak yow ci ne dañ xeex ak ñoom, bu ñoo dee ba jeexit kenn ci ñoom du daw. Kenn rek moo ca bokkutoon, ku ñëwaat Jaddum ne Xaysin. Bayha boobale moom la ñuy wax bayhatu ridwaan yi. Moom la Alquran di wax ne laqad radiya, gërëm na Allahu Yàlla, anil muminina, ci way gëm yi, id yubayyi'unaka, ba ñuy jaayanteeg yow ca Hudaybiya, tata shajarati, ca ron garab ga. Ba nga nekkee ca ron garabu samura ga ca foofa ca Hudaybiya, ñu wax la ne la gaañi sàkkal nañ pexe Usmaan, nga wax ne loolu bu amee doo ñibbi te diggaale wala koog ñoom. Ñu jaayanteeg yow, ñu jaayante woon ak yow ala sam'i wa taaxati, duñ dañ de xeex ak yow feeg ba ñoo deexee ba jeex, wala boog feeg ba ñoo deexee ba jeex, waaye duñu daw. Mu ne Yàlla gërëm na ñoo ña defoon jaayante googale. Fa alima, xam na moom Yàlla, maa li nga xam ne fii qulubihim, nekk na ci seeni xol, dëggu ga newoon ci ñoom ak façon matal kóllëre ga newoon ci ñoom ba ñoo jaayante yow ci lii, dara ci umput Yàlla. Fa ansala, wàcce na nag moom Yàlla, asakinata, dal, alayhim, ci ñoom, wa asaabahum, te mu fayee leen, fatan, hubbi, qariban, gu daa ji jege. Taxul sax nag ñi faagaagal Usmaan, ba tax na moom xare sax amul. La ngeen doon la doon war a waral xare amul. Te itam nag bokk na ci leen Yàlla defal, su ngeen bàyyee ko Hudaybiya, da ngeen am fadu gu soriwul, te mooy xare Xaybar. Fadu lay doon ci yéen, te soriante Hudaybiya. Wa asaabahum, mu fayee leen, fatan, hubbi, qariban, gu daa ji jege, wa maxaanima, ak i màng, kasiratan, yu dafay bëri, yaaxuduuna, yu danañu ko jàpp. Da ngeen am màng yu bari. Wa kaana, mosul dañ, Allahu Yàlla, asisan, daaji not ci nguuram, hakiman, daaji ñëw ci jëfam. Mu ne waxadakum, dëhal na leen, Allahu Yàlla, maxaanima, ay màng, kasiratan, yu dafay bëri, taaxuduunahaa, yooyu da ngeen ko jàpp. Gis nga yéen jullit ñi, mu yonent beeg ñi nga àndat, Yàlla sédd na leen lu bëree bëri, lu xam ne da ngeen ko am ci ay màngi xare. Fa ajjala, gaawee na nag, lëkkum ñaa leen, haasihi, màng gi, waaye màng Xaybar gi moom jëmut ëllëg, léegi lay doon. Bu ngeen cee gaaw a jot. Waaye màng moom li ngeen ci am lu bëree bëri lay doon. Wa kaffa, fekk na moom Yàlla itam, aydiyan naasi, loxo yi nit ñi, mooy loxo yi xéefar yi, xankum, waliis leen. Dëdd ngeen ñëw fii Màkka, ku ne da ngeen doon xomra ji.
Yéen a ngi tag Hudaybiya. Foofa ci gannaaw Madina. Yéen a nga fa bàyyi ay yahood. Ay saay-saay lañ. Xam naa xelaa tooñ nañ leen sax. Jéem leen a tooñ ci seen njaboot. Waaye xamuñ njàmbaaram. Yàlla nga leen a wattu seen gannaaw. Ñooñu amuñ njàmbaar ak loolu. Wa kafa fekk na moom Yàlla. Aydiya naasi loxo yi nit ñi. Ankum waliis leen. Waaw, yéen a ngi fii ci Hudaybiya. Yéen a nga jox gannaaw Madina. Seeni njaboot a nga fa nekk. Ay yahood lañu dëkkal foofa. Xam naa ay tooñkat lañ. Waaye xamuñ fitu nag. Du leen yàqal dara seen gannaaw. Wali takuuna. Ak ngir na nekk moom lii. Màng gi. Ayatan di mandarga. Lil muminin ñaal way gëm yi. Te itam màng Xaybar gi. Mandarga lay doon. Bu xam ne jullit ñi mën nañ cee xamee ne ñu ngi ànd ak ndimbalal Yàlla. Wa yahdiyakum. Ak mu gindi leen. Siratan yoon. Mustaqiman wuda aji jub. Te itam ñi xamee ci ne daal jaam dafa di wakkilu ci Yàlla. Bi ngeen jógee jëm Makka. Te xomra bi sottiwul. Ci dogalu Yàlla. Bu ci xewal toppee nii. Dañ xam ne jaam mbiram Yàlla da ko war a bay Yàlla. Bu uxra. Xam ne itam yeneen màng de. Yoo xam ne lam taqdiroo manugu leen nag xale ci moom. Xam na barab yoo da ngeen ko hubbi. Seeni kilifteef nekk fa ca kanam. Xam naa doole song ko sax nag. Moom amagul. Ni ki Faris ak Ruum. Xad ahaata léem na. Allahu Yàlla. Bihaa ci màng yooyu. Wa kaana mosul dañ Allahu Yàlla. Qadiran de aji man. Ala kulli shay'in ci lépp la. Xam nga ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xàgg na foofu ci Hudaybiya. Te yónne Makka xam le ne moom day xomra si. Te waa Quraysin tontoo nii. Dafa am aw nit ci waa Makka. Dañoo takk xare. Mat nañ 80 nit. Wala 500 nit. Ñëw song si jullit ñi. Fi ñu nekk ci Hudaybiya. Biñ leen songee jullit ñi gañe leen. Dal leen jàpp. Bañ leen jàppee andi leen yonent bi. Yonent bi ne bàyyi leen leen baxal leen. Ba mu leen baxalee nag. Xam naa loolu moo ubbi buntab juboo ci digganteem ak waa Quraysin. Ci digganteem ak waa Quraysin. Waa Quraysin nee nañu bañuñ sax ku xomra néegab Yàlla bi. Ku ko màggal. Waaye fi ñu jaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Addina bi yëpp dégg ko. Ñu xëy rek dégg ne waaxu dugg Màkka. Te dara xewul, loolu daal ñoom itam daal daf leen di yitteel xeebel. Moom daal il faut mu dem ba déwén. Yonent bi nag gannaaw boromam moo ko buurloo. Feeg jógloowu ko. Moom du jóg moom. Feeg dëpploowu ko dëpp moom. Bi loolu amee nag, waa Quraysin yónni ci yonent bi pour ñu waxtaan juboo. Bokk na ci ñu yónni Suhayl ibnu Amrin. Ak keneen ak keneen, man na ñetti nit. Bañ dikkee bi ñuy waxtaan, waxtaan bi xaw nay ñàng. Ci la Abu Bakrin doon waxee umsus badral laati. Te doon saaga seen xërëm bi, xërëm bi laata aw xërëm guñ gëm la. La Abu Bakrin doon saaga saaga naa ko dafa mer lool. Ci biir bi ci la ko doon waxee. Mujj na waxtaan wi dal. Suhaylu wax ak yonent bi. Ci na ko dañoo juboo ci ay mbir. Fii ak 10 at. Dañoo tëral ngànnaay yi. Yow doo xeex ak ñun. Ñun duñ xeex ak yow. Yow doo dimbale kuy xeex ak ñun. Ñun duñ dimbale kuy xeex ak yow. Su amee koo xam ne yaa ko njaboote. Buy xeex ak nit loola ñun duñ ca dugg. Su amee koo xam ne ñoo ko njaboote. Buy xeex ak nit loola yow doo ca dugg. Loolu danga ko man? Yonent bi ne waaw, dina ko man. Ñu ne ko ak itam xomra bi nga jogoon da ngay fomm bu déwénee ngay doog a ñëwaat. Soo ñëwee da nga mën a xomra def ñetti fan. Waaye dem ren moom doo ko man. Da nga ko man? Mu ne waaw, dinaa ko man. Ñu ne ko ak itam su fekkee nit baxoo na ci yow dikk ci ñun, ñun dañ koo téye, duñ la ko delloo. Waaye su nit baxoo ci ñun dikk ci yow nag, yow dag ñu ko delloo. Dag ñu ko delloo. Dañ ko man? Yonent bi ne waaw. Seydina wa man loolu dañ koy mane. Ifi caaxaan yooyu mooy lan? Bu nit baxoo ci yow dikk ci ñun, duñ la ko delloo. Bu nit baxoo ci ñun dikk ci yow, Dang ñu ko delloo. Du moom mooy yonent bi. Ñun ñooy jullit ñi nekk ci dëgg ànd ak yàlla. Lu waral ñuy suufe? Loolu Seydina Omar wax. Bi mu waxee Seydina Babacar nag gannaaw moom yonent bi yàlla la. Lu mu def rek la ko yàlla def loo. Nañ ko déglu. Fekk na nag yonent bi ni mu doxalee mooy siyaasa bi gën a baax. Te loolu Seydina Omar xam na politique. Waaye yonent bi gën a xam, moo gën a xam, moo gën a xam. Waaw, waaw. Gis nga ki de jullit ba ca kanam, mu murtat, dem ci xéefar ya, ko yonent bi amu ci moom soxla. Ko amul ci moom soxla du leen ko bàyyi. Te loolu ko. Moo tax bu nit baxoo ci yow dikk ci ñun duñ la ko delloo, mooy lool téye leen. Koo dem bay jullit, gannaaw gi mu murtat, dem fekk xéefar ya, ko yonent bi defewu ko dara. Comme defewu ko dara, lu mu leen cee laaj? Waaye gis-gis boobu nag boobu la Omar amagut moo tax. Gis nga ko baax a baax. Te gis nga ko dugg ci lislaam, fu mu mën a nekk yàlla koy wattu. Bàyyee ko yàlla mi ko ci dugal rek. Suba buñ ne ko bu nit bawoo ci yow dikk ci ñun, ah, dañ ñu koo delloo. Rek wane leen waaw rek. Rek wane leen waaw rek. Gis nga ko bu baax a baax. Léegi ñiy bind sulhu bi, yonent bi Seydina Ali la ko doon binduloo. Mu ne ko Ali bindal bismillahi rahmani rahim. Suhayl ibn Amr ne ko ñun xamuñ loolu. Loo xamuñ loolu. Ñun li ñu xam mooy bismika allahumma, ñun loolu lañ xam. Mu ne ko waa bindal loolu. Ali bin bismika allahumma. Mu ne ko bindal hada ma salaha alayhi Muhammad rasulullah ma Suhayl ibn Amr. Ali bind. Suhayl nag gis nga, su ma xamoon ne yonent nga, fi ñoo jaar nii duñ fi jaar. Ñun xamuñ Muhammad rasulullah, Muhammad ibn Abdillah lañ xam. Loolu lañ xam. Mu ne ko Ali bindal Muhammad ibn Abdillah. Mu ne ko bind naa rasulullah, xanaa Muhammad rasulullah ibn Abdillah. Mu ne ko far ko, mu ne du ma far. Waxi kii rek du tax ma far loolu. Mu ne ko waxi kii rek du tax ma far loolu. Du tax ma far ko de. Mu ne ko kon danga may wan rasulullah gi fi mu toll, bi mu ko ne moo ko far ci loxo. Ñu bind sulhu bi. Léegi tànk tinkeeku. Saaba yi fu leen neex ñu dem. Fu leen neex, fu neex waaye mu jàng alquran. Kum neex nga ne maa ngi dem Madina seeti yonent bi. Diir bu gàtt gàtt ñu bëree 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 bëri dugg ci lislaam lool sax. Ndax boo am nañu li leen te dugg ci lislaam mooy tëjug mbir yi. Daanaka jóg ne yaa ngi dem Madina xawula koy ñeme. Jóg ne yaa ngi dem Quraysin xawula koy ñeme. Ndeg diggante yi ni mu tëjoo. Mbir mi mënul yaatu bi sulu bi xamee nag fu neex waaye dem. Sahaaba yi fu leen neex ñu dem jàng fa alquran, waxtaanee fa diina. Keneen kum mën a doon fu ko neex mu bawoo dikk ne day ñëw ci barab yonent bi seeti ko. Diir bu gàtt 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 ñu bëree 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 bëri dugg ci lislaam lool sax. Sulu bi 2 at la dem. Yàlla dogal ñu yàquwante. Bañ yàquwante ci la fatu Makkata xamee. Xam naa danañ ko jàng sax insha Allah. Waaye daal sulu boobu daal li mu liggéey, kenn mënu la ko wax. Te itam seen sarta yooyu dafa mujjoon ñoom lay seen musiba. Lañ waxoon yonent bi ne ko bu nit baxoo ci yow dikk ci ñun duñ la ko delloo. Su nit baxoo ci ñun dikk ci yow dang ñu ko delloo. Dafa mujjoon ñoom la doxoon seen musiba. Dafa am ku ñuy wax Abu Basir. Dafa baxee ko Makka, dikk ci barabu yonent bi. Mbir yi dal de ko neex rek. Mu dugg ci lislam. Ba mu duggee ci lislam, fekk am na ñaar ci kilifay Makka yi yu fee agsi. Xam fu neex nit mu dem. Ñu wax yonent bi ne ko waa léegi lañ waxoon, dañ la waxoon bu nit bawoo ci ñun, dag ñu ko delloo. Mu ne leen waaw. Mu ne ko Abu Basir, kon da ngay dellu seen dëkk. Da ngay dellu. Mu ne ko man kenn ak sama ñaar, ak ñaar ñi nga xam ne samay noon lañ. Seydina ma ne góor lañ nga de góor, defal la yonent bi wax, ànd ak ñoom. Góor lañ nga de góor rek, defal la yonent bi wax. Ah, àndal ak ñoom, àndal ak ñoom. Léegi ñu ànd de dem jëm Màkka, bañ demee ba ca kanam, ñooñu ñu ngi ko sëgu. Ba bi ñoo lekk sax nanguwuñ koy xoo. Ñu ngi tiim lekk de lekk, waaye nanguwuñoo Abu Basir.
Abubakar wax kenn nag: yow de sa jaasi ji baax na de, foo ko jënde? Waa ji commencé répété: jaasi ji maa ngi ko liggéeyee ci nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Wax bay ma xool. Moom ko yore bu gaaw. Ñaar yi ko boole ba mu jëlee jaasi dafa gor waa ji mu dee. Ka ca des daw. Léegi nag ka ca des daw na. Moom ba mu dëppee demul Màkka. Waaye nag di dellusiwul Madina, dafa dëpp ba ci yoon wi rek mu seet fu mu yaakaar ne mën na faa nekk, mu sañc fa toog. Xam nga bu dikkoon ci yonent bi mu ne ko demal ñibbi. Bu demoon Màkka ñu jot ci moom. Waaye dafa seet ci yoon fu mu mën a nekk rek mu sañc fa toog. Xanaa yonent bi du ko fekk na ko demal ñibbi. Ndax di kut ci yonent bi xam nga. Waaw. Ba mu fa toogee nag, gannaaw gi waa Quraysh ku ci dox rek, boo xasee ci yonent bi, boo duggee ci lislaam, buñ la xebalee ne demal ñibbi, boo demee ba ca moom rek, mu dalal la ngeen bokk fa nekk. Bañ bëri fa xaw fay xam doole. Bañ fa amee doole nag sonnal waa Quraysh lool, njëgg mu ñu am mu jëm saam rek, ñii dañ ko dogalu. Alal juñ sarse pour def saam def tijaar rek, ñii dañ ko dogalu. Ba ñoom ñoo mujj di ñaan yonent bi daal ngir Yàlla ak bokk gi daal, ñooñu jël leen ku ñëwati téye. Ñoo mujj def loolu de, ñoo mujj def loolu de. Ñoom de ñoo mujj def loolu. Waaye sulu boobu, li mu liggéey ci diina bari na de. Moom la wax ne walaw qaatalakum, su xeexoon ak yéen nag, alladina ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ, la wallaw kon ñu méngale leen, ala dabaara seeni gannaaw, summa la yajidoon topp du ñu fekk, waliyan jenn aji méngoo ju leen di wattu, wala nasiran du caageen jenn aji dimbale. Yàlla dogal na juboo xam na, songoo xamul seen digganteeg waa Quraysin, waaye songoo bu xamoon yéen yéen leen a duma. La nga dogoon su fekkoon rey nañ Usmaan, soo ko defee sa xol dana sedd ci ñoom, dëgg leen duma. Sunnatallahi, lii haada bu Yàlla haadal la. Mu ne haada bi Yàlla la. Allati haada bi nga xam ne xad xalat wéy na mu min qablu ca njëkk. Ab yonent dajeeg ay nooni Yàlla, xeex ba xàggal nooni jël ndam la. Loolu sunnatullah. Walan tajida den ngay fekk nag li sunnatillah ñaa haada suma borom tabdilan ak ak wat. Woowu moom Yàlla. Alladi mooy ki nga xam ne kaffa fekk na mu aydiyahum loxoy noon yi ankum ci yéen. Wa aydiyakum moo fak seen loxo itam anum wëlis noon yi. Bi batni Makkata ci Makka muy Hudaybiya. Min baadi an azfarakum ci gannaaw bu mu leen tuubalee, mooy bu mu leen gañalooyee alayhim ci noon yi. Ba ngeen demee foofu ci Hudaybiya, ña baxee woon Makka ñëw song si leen, ngeen jàpp leen baxal leen. Yàlla moo def ñooña mën a luñ leen dara. Yàlla moo leen xiir ci yéen it ngeen gañe leen baxal leen. Loolu Yàlla moo def loolu. Walla ti mooy ki nga xam ne kappa fekk na aydiyahum seeni loxo ankum ci yéen. Yàlla moo def ñoom bañ leen songee mën a luñ leen dara, ngeen gañe leen. Wa aydiyakum moo fekk seeni loxo anum walis leen. Yàlla moo def ci yéen ba ngeen leen gañee jàpp leen baxal leen. Bi batni Makkata ci batnu Makka muy Hudaybiya. Min baadi an azfarakum ci gannaaw bu mu leen tuufalee moom Yàlla alaykum ci yéen. Wa kaana mosul dañ alayhim ci ñoom la yoon. Min baadi wa kaana mosul dañ Allahu Yàlla basiran daa ji gis bi ma taamaloon wala bi ma yaamaloon. Bi ma taamaloon ci li ngeen a jëf. Bu ko defee xéefar yooyu nag ci lay wax li tax dogalul xare moom borom bi. Mu ne ko hum ñoom alladina ñooy ñi nga xam ne këfaroo xéefar nañ. Wasa dookum te ñu tere leen. Xanil masjid wali joti ci jàkka. Alxaram jëri ñu xormaal. Ñii ay xéefar lañ. Ñoo leen teree mën a àgg Makka ci seen xomra bi. Wal hadiye ñoo teree àgg seen hadi yi. Makuufan mbir moom muy lu ñu texee. Ayab luxa bu mu jote at mahillahoo ci barabam. Hadi yi ngeen ràngoon. Ñoom ñoo leen téye Hudaybiya. Ba mënuñoo àgg fa ngeen leen war a reyee woon. Fa ngeen leen waroon reyee. Ñoom ñoo def loolu. Hum ñoom alladina ñooy ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ. Wasaddookum te ñu tere leen. Anil masjidi wali ci joti ci jàkka. Alxaram jëri ñu hormal. Ñoom ay xéefar lañ. Ñoo leen gàllankoor ci àgg Makka. Ba ngeen demee ba Hudaybiya. Wal hadiye ñoo tixee hadiyu. Makuuf mooy ña gàllankoor hadiyu. Makuufan hadiyu de lu ñu texee. Ayab luxa ba mu jote at. Mahillahu barabam. Hadiyu ya ngeen ràngoon.
Mu mat 70 gëlëmi badana. Ñoom ñoo tax hadi yooya mënuñoo àgg fa ngeen leen waroon reyee. Boo gisee Yàlla dogalul xare nag, defe rekk la. Dafa am ci ñoom ay góor yu xam ne jullit lañ, ñu ngi ci seen biir. Xam ci ñoom ay jigéen ñu xam ne jullit lañ, ñu ngi ci seen biir. Te xàmmiwu leen leen. Te bu ngeen reyee jullit mu métti leen. Bu ngeen jàppee jullit mu métti leen. Bu nag pour nag yéen bu leen def lu leen di métti ci jullit. Loolu moo tax dogaluñ xare ba. Mel na que ni seen sens la ñoom it, ndax na ni ko ñoom la ñuy fagagal. Wala ne walaw la rijaalun, bu duloon ay góor. Mu'minoona yu de way gëm. Su duloon ay góor ñu nekk ci ñoom te gëm. Wa nisaa'un ak ay jigéen. Mu'minaat ñu de way gëm. Ak jigéen ñuñ dëkkat te ñu gëm. Te lam ta'lamuhum, xamu leen leen. Te yéen ñooñe xamu leen leen. An tata'uhum, ngir bañ ngeen dëgg leen. Bañ ngeen boole leen ak xéefari rey leen. Fa tusibakum, de leen jot. Maaratun ayib minum ci ñoom. Su ko defee mën naa waral noonu na ñoom kat ñu ngi rey seen gay yi. Mën naa xam noonu wax loolu. Mu de kàddu goo xam ne kenn du ko mën a miim. Wala boo ngeen yëg ne rey ngeen ko bokk ci yéen, métti leen rek. Xëy na ni ko noon diye du ci ware. Bakkat du ci ware. Ndax diggante sàppee xare, ku ci dee sa deret day niil. Xëy na ni ko noon diye du ci ware. Bakkat du ci ware. Waaye yow nga di jullit nag, boo tuuree dereti jullit, daf lay métti. Yow nga di jullit, tuur dereti jullit, noon bi ngay xeexat daf ciy mën a dëgg di la wax lu jagul. Su du doon benn benn jullit ya ca nekk, te bu ngeen songee, mën nañoo dugg ci rey ga ngeen rey noon ya. Loolu di lu xam ne du leen neex dëgg-dëgg. Su du doon loolu, kon ñu xiir leen ci ñoom. Dañoo xata jawaabi la laaj. Walaw la rijaalun, bu du doon ay góor. Mu'minoona ñi de way gëm. Wa nisaa'un ak ay jigéen, mu'minaat ñi de way gëm. Lam ta'lamuhum, ñuñ xamu leen leen. An tata'uhum, ngir bañ ngeen rey leen ànd ak xéefar yi. Fa tusibakum, de leen jot. Minhum, ci rey ñooñu. Maaratun ayib. Bi xayri ilmin, ci lu dul xam. Su du doon loolu, konoon dañ leen xiir ci ñoom. Nga xeex ak ñoom, gañe leen. Waaye xiiruñ leen ci. Li yudxila, ngir na tabbal rek. Allahu Yàlla. Fi rahmatihi, ci yërmandeem. Ma yashaa, ku mu soob. Jullit ñañ bañ, ñiñ bañ ngir ñi rey leen. Ñii ci lañ amee sansam ñàkk a dee rek. Waaw, jullit ñañ bañ ngeen rey leen. Ci la ñi amee sansam ñàkk a dee. Ndax suñ dogaloon xare bi, ñoom dañ rar. Law tazayyaloo, bu ñu tàggaloo woon. Su li yudxila, ngir na tàbbal allahu Yàlla fi rahmatihi, ci yërmandeem. Ma yashaa, ku mu soob tàbbal ko ci. Law tazayyaloo, bu ñu tàggoo woon. Ñoom xéefar yi bu ñu séparé, bu ñu xaajoo woon ak jullit ñi. Konoon la azabna, ñi bugal. Alladina, ñi nga xam ne kafaroo, xéefar nañ. Minhum, ci waa Makka. Azaban, mbugal, aliman, mu daaji métti. Su fekkoon ñoom fañ jaxasoo wu ñu ak jullit ñi, ba ngeen mën a xam ne ñii xële jullit, ñii xële xéefar, ngeen mën a dal ci ñoom teggi jullit ñi. Konoon dañoo xare bi rek, ngeen gañe leen. Azaban aliman. Is jaala, ba defee, konoon dañ leen bugal ci ba defee. Alladina, ñi nga xam ne kafaroo, xéefar nañ. Fii qulubihim, ci seeni xol. Alhamiyata, jomu. Hamiyatal jahiliyati, jomu jahili. Ñoom liñ dëgg di leen xaye kaaba gi, réylu arab la rek, waaye du am jom. Affaire xeex na ak ñun, rey na ci ñun ñu bari, nangu na suñ xalal ju bari, addina bi dégg nañ fiñ jaar ak ñun, ñi dégg ne dugg na Màkka rek, kooku day waral nit ñi dañu xeeb. Day waral nit ñi dañu xeeb mooy lan? Muro a nafsiya mooy lan? Affaire u yëg sa bopp rek la. Muro a nafsiya mooy lan? Muro a diiniya moo am solo. Jomi diina moo am solo, mais jomi bakkan rek mooy lan? Waaw. Nangam day tax ñu tuutil ma rek. Te nangam jooju mooy lu jaadu. Loolu mooy lan? Muro a nafsiya mooy lan? Jomi bakkan mooy lan? Rek nangam day tax ñu tuutil ma rek. Mu ne loolu lañ doxal. Seen jomi bakkan yooyu lañ doxal. Is jaala, ba defee, alladina, ñi nga xam ne kafaroo, xéefar nañ, fi qulubihim, ci seeni xol. Alhamiyata, jomu. Hamiyata jahiliyati, jomu jahili. Fa ansala, dal de wàcce. Allahu Yàlla sakinatahu, dalam. Ala rasulihi, ci yonentam. Wa alal muminin, ak way gëm yi. Waaye mu def ci yéen ak dal nag, goo xam ne dana leen musal ci rey koo xam ne man leen a ayib, man nañ leen a ayibale rey ko. Ngeen def ak ñoom musala. Ñoom hamiya dal na leen. Waaye ngeen xamee dal def musala. Fa ansala, dal di wàcce, allahu Yàlla. Sakinatahu, dalam, ala rasulihi, ci yonentam. Wa alal muminin, ak way gëm yi.
Wa alzamahum, mu tëqale leen. Kalimata taqwa, baatu ragal Yàlla. Mu def jullit ñi ñu ànd ak laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi. Ñii ko wax de ko dundu, de jëfee la mu laaj. Nii daal lañ def. Wa kaanu, te nekkoon na ñoom jullit ñi, ahaqa, di gën a xëy, biha, ci kalima boobu. Te kalimatu taqwa boobu nag, ñoom ñu ko Yàlla farale daal, ñi awliyaullah, ñoo ci gën a xëy xéefar mi nga xam ne noonu la ci noonu Yàlla yi. Wa ahlaha moo di ñoñ, ñoom ñooy ñoñ baat bi. Atu tafsir la. Wa ahlaha moo di ñoom ñooy ñoñ baat bi. Wa kaanu, nekkoon nañ, ahaqa, di gën a xëy, biha, ci baat bi. Mu ne su ma la ko waxee moo de ñoom ñoo de ñoñ baat bi. Wa ahlaha loolu moo de ñoom ñoo de ñoñ baat bi. Loolu mooy wax bi, dégg nga. Mu ne ahlaha bi da koo xëteef kaan, da koo firee kaano ahaqa biha. Wa kaano, nekkoon nañ, ahaqa, di gën a xëy, biha, ci kalimatu taqwa. Wa ahlaha, te ñoom nag ñoo de ñoñ kalimatu taqwa. Mu ne da koo xët, dañ koo firee ahaqa biha. Dafa am ñu ne haa bi mën na bañ a dellu ci kalima bi, waaye day dellu ci taqwa. Te taqwa mu annas la. Kon da nga naan wa ahlaha, te ñoo de ñoñ taqwa. Kon noonu ko firee rek. Wa kaana, musul dañ, Allahu Yàlla, haliman, daaji xam, bi kulli shay'in, ci lépp la. Yàlla xam na lu nekk. Xam nga gént ak yonent bi wahyu la. Te gént dem Makka xomra ji la. Loolu la xoote. Dem nañ ba Hudaybiya. Yoon bi xem foofa. Ba ñu xarmaloon foofa lañ watoo. Foofa lañ loje itam seeni hadiyu. Ñàkk a àgg gi nag, xam ñoo xam ne daal neexul leen dëgg-dëgg. Yenn naafiq yi sax xaw nañoo sikk dara ci mbiram yonent bi, ci lim waxoon ne moom day xomra ji te demul. Loolu moom la aaya bii di leeral. Mu ne laqad sadaqa, wallahi dëggal na, Allahu Yàlla, rasulahu, yonentam bi, aruya, gént bil xaq, ci dëgg. Loolu nga géntoon te mooy dem Makka xomra ji. Gént gi dëgg la. Wahyu la minallahi. Dana xam de. La tadxulunna, wallahi da ngeen tabbi. Almasjida, jàkka, alxarama, jëri ju ñu hormal. Da ngeen tabbi jàkka de. Insha Allah. Xanaa baat bu ñuy barke loola. Waaye Yàlla mi wax kay xam na ne lii soob na ko. Dégg, Yàlla mi wax kay moom xam na ne lii soob na ko. Kon xanaa doxatul sarta. A lu ñuy barkeloo rek la. Mais da ngeen dem masjidul haram de. Wala saabo la tadxulunna al masjidal harama. Dem gi masjidul haram dana xam. Waaye kum manda do ci moom nag, dem gi mën naa xam te moom mu foose. Kon yéen ñi na ma dem, da ngeen dem par kenn kenn ku nekk, insha Allah dana dem. Man naa am noonu lañ ko tënkee ci masiya. Wala sabo insha Allah bi jullit ñi lañu woon, la ñoo won waxin rek ci luy jublu si. Waaye Yàlla mi wax kay soob na ba àggal. La tadxulunna, wallahi da ngeen tabbi. Al masjida, jàkk, alxaraama, insha Allah. Aminiina, mbirum ngeen de way hóolu. Da ngeen fa dem ak xel mu dal. Muhalliqiina, mbirum ngeen de way wat. Ru'usakum, seeni bopp ci ku bëgg a wat. Ku bëgg a wat sa kawar da nga watu ba mu de nel de. Wa muqassiriina, te de way jemp, ku bëgg a jemp da nga jemp. Da ngeen dem ngeen wët, doxalee nu leen neex. Ku bëgg nel dana xam nel, ku bëgg a jemp jemp. Dana am loolu, loolu dana am de. La taxaafuuna, te du ngeen ragal dara nag. Dana am de. Ca déwén sa la am. Ca déwén sa la am. Dana am de. Dana am de. Dégg nga? Fa alima, xam na moom borom bi. Maa lu xam ne lam ta'lamu, xamu leen ko. Léegi jubóog ngeen jubóog waa Quraysin. Xem ci Hudaybiya dëpp. Xare xamut. Li ci nekk ci njëriñ, Yàlla mi ko dogal xam na ko. Waaye nag xamu leen ko. Fa ngeen koy gis rek xam ko. Fa jaala, te def na moom Yàlla. Min dooni salika, wëlis dugg googu. Faraan hubbi xariban gu daaji jege. Te dugg Màkka gii ñu dégg leen sax. Balay xam, da ngeen a fadu bu xam ne bu jege la. Te mooy da ngeen hubbi Xaybar. Gañe ko. Nangu màng yi yëpp. Huwa moom Yàlla. Alladi mooy ki nga xam ne. Arsala yónni na. Rasulahu yonentam bil huda ci njub. Wa diinil haqqi ak diinay dëgg. Li yuzhirahu ngir na kowel diina jooju. Ala diini ci diina kullihi léppam. Yàlla mooy yónni yonentam. Yónni ko njub. Yónni ko diinay dëgg. Pour diina jooju ñu jox ko. Na kowel, na kowe bépp diina bu nekk ci àddina. Wa kafa doy na nag billahi Yàlla. Shahidan ci aji seede. Yow Muhammad, Yàlla seede na ne yonentam nga.
Yàlla nag kum de sa seede, xam nga seede bu doy. Ku la weddi teewul yonent nga, comme ni nga xamee ne ku la gëm teewul yonent nga. Loolu daal moo am, ku la weddi wàññiwul la dara, seede yàlla doy na. Muhammadun Muhammad rasulullahi yonent bi yàlla la. Man nga ko firee noonu muy mubtada xabar. Dégg nga? Wala dina ñi nga xam ne maahu ànd nañoo moom, ñi ànd ak moom, ñooñu asiddaa u way tat lañ, al kuffaari ci xéefar yi, ruhama way yërëmante lañ, baynahum ci seen diggante. Mu nekk ñaari jumla. Ndax du noonu la? Nga ne da nga ne Sayyiduna Muhammad yonent bi yàlla la, sahabaam yi ànd ak moom, ñoom de melo yu rafet moo ne ci ñoom. Noonab yàlla daal du xam ci ñoom nooy mukk. Fuñ dajeeg noon daal njàmbaar daal ak mën a muñ ak tat lañ koy wan. Waaye ab jullitin nag du xam ci ñoom jafe, ay toroxlu kat lañ, ñu bari yërmande lañ. Mooy noonu la ñu mel. Man nga ko firee noonu. Wala nga ne Muhammadun Muhammad rasulullahi mi yonentab yàlla mu di naat. Wala dina ak ñi nga xam ne maahu ànd nañoo moom. Muy luñ ci xaati Muhammad ak gaayam yi daal asiddaa u way tat lañ alal kuffaar yi. Mu de seen xabar, dégg nga. Ñu tat lañ ci yéefar yi, ruhama way yërëmante lañ baynahum ci seen diggante. Ay nit lañ ñoo xam ne daal noonab yàlla du xam ci ñoom benn yoxom, waaye itam ab jullit du xam ci ñoom benn jafe. Ñu mën a toroxlu lañ, ñu am yërmande lañ, ñu xéene hante jàmm lañ. Taraahum danga leen gis rukkaan ñu de way rukkon, sujjadan de way sujjoot. Foo leen fekk ay jullikat la ñu doon, dañoo fonk julli, duñu sàgganee jaamu yàlla mukk. Yabtaxuuna danañu sàkku fadlan ngëneel minallahi ci yàlla, wa ridwaanan ak ngërëm. Te itam ñu fonk jihaad lañ, ñu fonk liggéey lañ, ñuy sukkandiku ci ngëneelu yàlla lañ, ñuy dabu ngërëmal yàlla lañ. Moom Muhammad ak i gaayam yi yabtaxuuna danañu sàkku fadlan ngëneel minallahi ci yàlla, wa ridwaanan ak yërmande ak ngërmande. Siimaahum seen mandarga fii wujuhihim nekk na ci seeni cëlmaay min asari sujuudi ngir jeexiti sujood. Mu ne bëril guñ bëril sujood tax na foo dajeeg ñoom xàmmee leen de. Seeni cëlmaay ne róor ak cëlmaay yi ñenn ñi de. Bëril giñ bëril sujood tax na foo dajeeg ñoom xàmmee leen de. Dafa am ñu ne lii àllaaxira la, ndax nit ñi àllaaxira julit ñi seeni cëlmaay day am leer yu xam ne dañ leen koy xàmmee ndég liñ daal sujjóot ci àddina, mën naa am luñ leen dig foofa la, wala sax fii la, ndax jaamu yàlla am na mandarga yu moo def ci jëmmi borom. Loolu la. Siimaahum seeni mandarga fii wujuhihim nekk na ci seeni cëlmaay min asari sujjóot yi tukkee ci jeexitu sujjóot. Niñ bëri lee jaamu yàlla tax na ku dajeeg ñoom rek xàmme leen, nirowu ñoom ñeneen ñi. Borom bi ne zaalika loolu melo wii ma wax la daal, masaluhum mooy seen melo fi tawraati ci tawraat. Boo demee ci tawraat daal bi muy mel la Sayyiduna Muhammad ak sahaaba yi, lii la wax ci ñoom ne nii la ñuy mel, mooy nii la ñuy mel. Zaalika loolu ñu wax la daal, masaluhum mooy seen melo fi tawraati ci tawraat. Booy jàng tawraat daal nii ngay fekk mu melale Sayyiduna Muhammad ak ñoñam ñi. Wa masaluhum seen melo nag fil injili ci linjiil. Soo bëggee xam nag nu leen injil melalee nag, te mooy téere Iisaa, daf naan kasarhen ni ki mbaye lañ, dañoo mel ni ab pepp buñ ji. Axraja boobu génne na sat ahoo cëqatam, dafa mel ni mbay mi jebbi, xob bi génn. Fa asarahu mu dëgëral ko, pepp bi ak xob bi génn ànd, kenn ku nekk de ndëgër lay ci sa morom. Fastaxlasa mu mujj tal, mu mujj doon gàncax bu dëgër. Fastawa mu hemoo ala sooqihi ci peeram, mujj am taxawaay bu jag bu rafet. Yoo jibu dana mu héemuloo asuraaha way bayi ba bu ko borom gisee mu neex ko. Mu ne seen mbir noonu la, maanaam seen mbir dafay dalee ci lor lor yi, mel ni loo néew doole. Seetlu bu baax a baax. Bu ko defee nag xamul dellu gannaaw nag, xamul dellu gannaaw de, da yokk da yokk rek ba àgg fa mu war a àgg. Waaw, mu ne mbiru yonent bi amul dellu gannaaw. Seetlu bu baax a baax. Seen mbir mën naa dalee ci mel ni fa néew doole, waaye da yokk da yokk ba àgg fa mu war a àgg rek. Noonu lay demee, xam mbiru taalibe noonu lay demee rek. Waaw, mu ne seen mbir daal ci xor-xore lay dalee, waaye bu sottee dëhër lay def de, noonu lay demee de. Waaw, mel ni rek pepp bi nga ji rek, Muy doon xob yu niir yu xob yu ndaw yooyu niir. Xam ne bu ko jur dëggee dëggee sax mu yàqu. Wala yow sax doo ko wóoloo dëgg. Day dema dem ba yow mu di la nëbbu far. Ba màggaak, dégg nga. Moo tax kasarhen ni ki mbay la. Ni ki mbay teef la. Xanaa tool bi bon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Axraja boobu génne na. Satahoo cëq-cëqatam. Xëy na cëqat bi mooy Seydina Babacar radiyallahu anhu. Ndax mu ngi bokk ci saabiquun al awwaluun. Ku ne xam ne kenn jaf koo gëm yonent bi ci mag. Kon xëy na loolu la. Fa asaroo topp mu dëgëral ko. Xëy na dëgëral gi mooy Seydina Omar radiyallahu anhu. Ndax bi mu duggee ci l'islam la wax ne tuub de ko nëb moom jeex na. Mën naa xam loolu la. Fastaxlasa mu talee ci Usmaan. Xam nga lim liggéey ci alal ci diina, kenn mënu la ko wax. Fastawa mu xeemoo xeena ci Ali. Ala suuqihi ci peeram ci mboolem sahaaba yi des daal. Man naa am noonu la daal. Dégg naa am loolu la, dégg nga. Waaw, nañ la dégg nga. Yoojibu dana xéemuloo asurraa baykat yi. Borom bi ne waxaada dëxal na. Ndax du loolu li yaxiisa ngir na merlooxee. Bihim ci ñoom alkuffaara xéefar yi. Mu ne nii lañ mel. Moo tax koo bëggul lu baax, waxtu wu ne gën a mer ngay def de boo leen gisee. Ah, koo bëggul lu baax, waxtu wu ne gën a mer rek ngay def boo leen gisee de. Ana tirbu nada wa rabbul qawaafi wa sihaamul ida wa xaytu hasuudi. Mutanabbi wax na ko ci boppam. Waaye xam na ne sahaaba yee ko moom de. Ana tirbu nada wa rabbul qawaafi wa sihaamul ida wa xaytu hasuudi. Mu ne man ku ma ñaane fu ma gis, fu ma gis fa ngay mer. Wax na ko ay sahaaba yee gën a moom. Ana tirbu nada wa rabbul qawaafi wa sihaamul ida wa xaytu hasuudi. Moom wax na ko moom Mutanabbi. Waaye xam na ne sahaaba yee gën a moom. Li yaxiisa ngir nay merlooxee moom borom bi. Bihim ci sahaaba yi. Alkuffaara xéefar yi. Waxaada dëxal na. Allahu yàlla. Alladina ñi nga xam ne amanu gëm nañu. Wa amiloo te ñu jëf as-saalihaati jëf yiw yi. Ñi nga xam ne gëm nañ boole ko jëf yiw. Minhum laala moom ñoom la te mooy sahaaba yi nag. Du dafa am ci ñoom ñu jub ak ñu jubadi ba min bi di war a nekk minu tabeet. Li am mooy min mi minam bayaan la, sahaaba yi ñëpp a jub. Kenn du ko wax minhum ci ñoom. Minhum laala moom ñoom lañ. Loolu ngay wax. Parce que min mi nekkul minu tabeet, minam bayaan la. Sahaaba yi ñëpp am ngëneel li. Suubatu nabi yi ngëneel li ci nekk, sahaaba yëpp ko bokk. Waada dëxal na. Allahu yàlla alladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañu. Wa amiloo te ñu jëf. As-saalihaati jëf yiw. Minhum laala ñoom sahaaba yi la. Laala ñoom sahaaba yi la. Ne yàlla dig na leen. Magfiratan njéggal. Wa ajran ak pay. Aziman guraaji màgg. Li daal mooy suratul Fath.